Waaw waaw, foofu la Mbayang Loum ak Mor Ngom yéegee ndeysaan. Ndeysaan, Gandia jël na ko, Gandia jël na ko, Gandia Langbar, Gandia ca wet ba da koy tegal 16. Gandia war na ko ndombo. Gandia Fama Langbar, Langbar ngay bañ, Gandia war na ko ndombo. Lan mooy xew? Sempi door ci suuf wala talonné. Gandia Fama daan na ko de. Ndiaga déclenché na mboot. Ndiaga Dollé Moussa. Moussa Sarr Ndiaga Dollé, Moussa ca wet ga. Ndeysaan Moussa ak Ndiaga. Ndiaga li ngay may Moussa ndax wóor na. Tegal 16 lay doon wala mboot wala xatar bi, lan mooy xew? Waaw, lu ne mën na caa xew. Ko tegal 16, Ndiaga ngay bañ. Moussa Sarr Olympique daan na Ndiaga Dollé. Moussa Olympique bu daan na Ndiaga Dollé. Waaw waaw, Mama Soukay jir na. Ndeysaan bëri wuñu, dañuy naxante ñoom ñaar. Diggante El Capo ak Diassy Peulh dara amagul. El Capo daw na sàcc ko, Diassy génnewaat ko. El Capo Diassy war na ko ndombo. El Capo Diassy Peulh, Diassy war na ko ndombo. Waaw, Diassy Peulh daan na El Capo. Ndeysaan Diassy Peulh daan na El Capo.
Gandia Fama, Moussa Sarr Olympique. Moussa Sarr hehe Gandia daan na la Moussa. Moussa daan sabari soose bi daa mën a bëre kay. Gandia Fama Nampalys.
Ale Jaasi gari cong 5 xaye. Ale Jaasi tey ref 5. Gandia Fama. Waaw waaw.
Aca poids lourd. Ndeysaan, Fils de Baline, Laga Ndidor. Buju Ndayane, Mame Ndour. Fils de Baline, Fils de Baline daan na Laga bu Ndidor, vite fait bien fait. Koni Fils de Baline daan na Laga bu Ndidor, ndeysaan. Mame Ndour, Buju. Buju, Mame Ndour. Buju, Mame Ndour. Waaw, loolu ngàdd la wala dóoraate? Buju Ndayane dugal na coup. Buju dugal na coup, loolu bokkul ci lambu de Buju. Arbitre baa ngi naan daf koo dóor, dañ koy disqualifié. Waaw, Buju Ndayane dañ koy disqualifié. Waaw, loolu laa yaakaar ne dafa dóore, te dóor bokkul ci lamb. Avertissement pour Buju, disqualifié nañ ko. Waaw, disqualifié nañ ko, daf koo dóor. Babacar sàcc na tànk Fambuda daan ko. Babacar sàcc na tànk Fambuda Bassoul daan ko. Waaw, Babacar Tine daan na Fambuda Bassoul. Ndeysaan, combat ba gaaw, arbitre daa sifflé, mu sàcc tànk ba. Arbitre ngi laajte juge lan moo xew. Arbitre da ngay concerté ak juge. Concentration baa ngi yàgg de. Lu arbitre day wax? Arbitre nee na dañuy bëriwaat. Arbitre nee na dañuy bëriwaat, beneen juge ba d'accordul de. Ah, loolu d'accorduma ci de, ndeysaan, d'accorduma ci de. Babacar bañ na de. Waaw, décision boobu anduma ci ak arbitre yi de. Babacar, arbitre baa ngay wax ak moom, mais nangoogul pour bëre. Waaw, jox nañ ko victoire, c'est normal. Waaw, loolu mooy yoon Baba. Oussou Diaglé, Mame Ndiongon.
Allo.
Arbitre. Juge, déplacé tuuti rek. Sosokh, Alma Jembe. Sosokh, Alma Kër Jembe, wër na ko ndombo. Daan na ko. Babou Ngane Sosokh daan na Alma Jembe. Arbitre. Sa Thiès Petit Sélé moo ngi koy tegal arbitre. Ndeysaan, Sa Thiès Petit Sélé. Combat boobu jeex na. Zongale door ci suuf. La ilaha illallah. Sa Thiès Bawol daan na Petit Sélé. Zongale na ko ba ci kaw, door ko ci suuf. Waaw, Mame Ndiongon, Oussou Diaglé, combat ba jeex na. Presque ñoom to Gandia Fama. Ndeysaan. Koni Mbaye.
Ndeysaan, déggal ma loolu ci ginnaaw Mbayang Loum. Koni le prince de Niombato, Gandia Fama. Gandia say na de. Ñu ngi koy battre Gandia Fama. Le prince de Niombato, l'avancée de Bettenty. Gandia Fama. Babacar Tine, Mama Soukay. Mama Soukay ca wet ga. Waaw waaw. Babacar, Mama Soukay. Waaw waaw. Ndeysaan, lan moo xew? Déglu arbitre di wax. Ba ngay concerté ak ay jugeem. Waaw waaw, victoire de Mama Soukay Djinda sur Babacar Tine. Doudou Thiam Djinda daan na Babacar Tine. Mame bu Njongon Sosokh, Fils de Battling, Mame Ndour. Mame jàpp na. Mame bu Njongon daw na jàpp. Sosokh koy manuel, Fils de Battling. Waaw waaw. Sosokh daan na Mame, Fils de Battling. Mame Ndour. Mame Ndour Mbassis, Fils de Battling jeex na. Fils de Battling daan na Mame Ndour. Mame Ndour nanguwul de. Mame Ndour nanguwul de. Arbitre yaa ngay concerté wu. Waaw waaw, Fils de Battling. Fils de Battling daan na Mame Ndour. Arbitre ba sifflé waat na combat ba diggante Gandia Fama ak Diassy Peulh. Ndeysaan, final poids léger ba. Ginnaaw bu ñu bëree 10 minutes de combat, dernier round baa ngi noonu diggante Gandia Fama ak Diassy Peulh, final poids léger lambu Sandicoly, 24 décembre 2024. Bëri nañ 10 minutes de combat. Su ma jumul, avertissement amagul, wala avertissement buy am, ñoom ñaar ku ne benn avertissement la am. Waaw waaw, Gandia Fama. Diassy Peulh. Diassy Peulh, Gandia Fama. Arbitre baa ngay wax ak Diassy. Koni Nampalys Mendy, le prince de Niombato, Gandia Fama. File na ko, la ilaha illallah. Gandia file na ko, Diassy génne ko.
Bi jeexee fii, Gandia Fama moo ëppagum avantage. Li ñu gisagum ci songu, Gandia moo koy def de. Waaw, mooy tenter action. Ndeysaan, Diassy parfois day jàpp taxaw di ko déglu. Waaw. Ndeysaan, Gandia Fama. 2 minutes de combat. Seen dernier round, foog naa 3 minutes la ñu war a bëre. Boo ko totalisé muy 12 minutes de combat. Bëre gum nañ 12 minutes de combat, 13 minutes la ñu war a def wala 15. Waaw, Gandia Fama, Diassy Peulh, final bu neex, final poids léger fii ci Sandicoly. Waaw, 3 minutes yi mat na fii sama chrono. 3 minutes yi mat na. Arbitre baa ngay xool juge luñ leen di wax am déet. Waaw, jeex na. 13 minutes de combat. Diassy, Gandia koy lim quatre fois. Waaw, ñu xool arbitre di wax. Waaye arbitre bi doy na waar. Waaw, victoire de Gandia Fama, victoire de Gandia Fama sur Diassy Peulh, victoire de Gandia Fama sur Diassy Peulh. Gandia jël na poids léger ci kaw Diassy Peulh. Ca demi-finale yi, arbitre sifflé na. Papa Ngane Sosokh, Mama Soukay Djirnda, Fils de Baline, Sa Thiès Thiaroye ñoo ngi ca ginnaaw. Fils de Baline génne na ko. Sa Thiès jël na benn avertissement. Sa Thiès jël na avertissement. Papa Ngane Sosokh, Mama Soukay Djirnda. Sa Thiès, Fils de Baline. Arbitre. Fils de Baline, Sa Thiès. Waaw, Fils de Baline ak Sa Thiès. Fils de Baline génn waat na Sa Thiès de. Du Thiam Djirnda Sosokh, Mama Soukay Sosokh. Waaw, Du Thiam am na ngembu de. Waaw, Sosokh génn na. Nangu naa loolu, boo jekkul da ngay génn. Aca, Fils de Baline, Sa Thiès. Sosokh jël na benn avertissement. Waaw, Sosokh, Mama Soukay. Sosokh, Du Thiam. Fils de Baline génn waat na Sa Thiès Thiaroye. Waaw, disqualifié nañ ko. Disqualifié. Du Thiam, Sosokh. Mama Soukay Djirnda daan na Sosokh. Mama Soukay daan na Papa Ngane Sosokh. Fils de Baline génn na Sa Thiès Thiaroye. Aca top, c'est parti. Final poids lourd. Ndeysaan, lambu Sandicoly, 24 décembre 2024. Fils de Baline, ndeysaan, l'avanceur de Thiaroye, le roi du Qatar, borom Kaolack ndangaan. Tey nag moom a indaale de. Waaw.
Tey moom patron la ma def, oto la ma laalal ni ma kaay toog ci kanam ñu dem Pap. Ndeysaan, waaye noonu la. Fils de Baline ak Dou Thiam Djinda, Mama Soukay. Mise poids lourd 1 million de francs CFA fii ci Sandicoly le 24 décembre 2024. Di bëgg waa Sandicoly, di bëgg waa Niombato. Ndeysaan, waa région de Fatick fàttewuñ leen. Waa Kaolack aussi ñoo ngi leen di bëgg, di leen ziar, foofu la ñu jógee. Fils de Baline demi-finale Sa Thiès Thiaroye la génne. Mama Soukay génne demi-finale Papa Ngane Sossokh. Poids léger, Gandia Fama le prince de Niombato moo ko jël. Ndeysaan, ci kaw Diassy Peulh bu Morolan. Fils de Baline moo ngi bëre final am noonu. Mboru Mamadou Sarr borom silmang bi. Ndeysaan, Fils de Baline sigi contre Dou Thiam Djinda. Ndeysaan, Fils de Baline na ngi tekk di ko déglu. Dou Thiam am na noo jógee, day dajeeg yow remplacé la. Waaye Dou Thiam kar masha Allah mat na mbër de. Waaw, bu gënee liggéey gën a defaru. Lamb dina mujj ci loxom ndax am na taxawaayu mbër. L'avancée de Djinda, Mama Soukay daw na jël ko. Waaw, xawoon nañ ci wàlloo léegi de ñoom ñaar. Fils de Baline, Dou Thiam Djinda. Waaw, Dou Thiam signalé na, dafa fàttoom déet. Waaw, suuf si moo tooy, suuf si day tax si loxo yi. Ndeysaan, buñ la ko laalee rek mën nga cee fàttu. Aca, arbitre sifflé waat na final ba. Fils de Baline, Mama Soukay Djinda. 2 minutes 27 secondes. Fils de Baline, Dou Thiam. Waaw, Fils de Baline daf ko bëgg a xaar. Dou Thiam bu jógee sa suuf la koy remplacer, tëj ko. Man nag xam na loolam déet, waaye du mayu ko loolu de. Waaw, sigi nañu jonn ñoom ñaar. 4 minutes 45 secondes ci première 5 minutes de combat bi. Final Fils de Baline, Dou Thiam Djinda. Dou Thiam, Fils de Baline. Dou Thiam daw na jël ko. Ndeysaan, daw nañu daje, zongale mu bañ. Dou Thiam Djinda daan na Fils de Baline. Mama Soukay, Mama Soukay Djinda jël na lambu ji ci kaw Fils de Baline.